Yàlla baax.
C'est du n'importe quoi.
Faut ñu redoubler d'effort, hein.
Et ñun ñu am ci part de responsabilité.
Faut ñu redoubler d'effort, surtout toutes les couches de la société, en commençant par la jeunesse ba si ñi nga xamante ne ñoom ñoo di les autres générations. Ku si nekk am nga si part de responsabilité boo xamante ne war nga ko si daal di jouer, contribuer quand même à la construction de ce pays, surtout ñu mener ko vers le développement. Jaajëfal ko bu baax a baax Daouda Djigal, comme vous également, yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy safoo jamono jile, yéen mbokk internet yi, rawatina yéen ñi nekk si chat bi, si commentaire yi, merci beaucoup. Ñu daal di wax ci ponk yi nga xamante ne moom la ñu bëgg a waxtaanee. Démb si ngoon, commission ad hoc bi ci la daal di wóolu woon ki nga xamante ne moo di Farba Ngom ci mbirum 125 milliards yi nga xamante ne ci lañ koy daal di tudd ngir daal di ko si entendre. Waaye moom mi le dafa désigné woon ki nga xam te moo di collègue am bi di maître Aïssata Tall Sall ngir mu daal di ko représenté ci kanamu li nga xam te moo di commission ad hoc boobule. Waaye moom mi lee di maître Aïssata Tall Sall, ba mu demee ca kanamu commission boobee, dafa mujjee daal di gedd li nga xam te ne moom moo di ndajama, ndax moom mi lee la mu cité ginnaaw conférence de presse boo xam te ne def na ko, maanaam janook taskatu xibaar yi. Moom Aïssata Tall Sall, la mu xamle moo di daal la waral mu daal di quitter li nga xam te moo di salle ba, moo di ne munul défendre koo xamante ne ni moom xamul lañ koy daal di toppee. Waaye également moom nee na laajte na ngir ñu daal di ko jox li nga xam te moo di dossier bi, waaye ay mbir yoo xam ay communiqué yoo xam te ne daal moom la ñu bindoon bu yàgg, yooyee lañ ko daal di jox, te nee na loolee mënul daal di kon nekk li nga xam te moo di dossier bi, maanaam warul loolee mënul daal di fësal la waral ñu daal di topp ki nga xam te ne moo di Farba Ngom moomee. Ba tax daal moom mi lee jàpp na ne commission ba la mu def jaaruwul yoon. Daouda, noo jàngatee li nga xam te moo di cette sortie là, rawatina buddee gi nga xam te ne buddee na ko ak raison yi mu daal di évoqué ne loolee tax mu daal di gedd la nga xam te moo di ndaje moomule?
Ahmed, mënuñoo bañ a bett parce que Aïssata Tall Sall day politique et c'est pas pour rien mu nekk li nga xam ne moo di présidente groupe parlementaire. Ji nga Macky ba muy dem, bi mu xamee ne fi ñu toll nii def na tous les moyens jaar ci wàllum justice ngir jëlee ngir ñi toog ci nguur gi bañ fee toog, dane xaaral ma am ay dëgg sërëx yu ma duggee ci justice ngir ñooñu buñ ñëwee bañ a yegg si man. Mais Macky Sall xamoon na ne Pastef bi mu doon bañ pour moom bañ a am candidat, xam ne ne Pastef bu ñëwaatee, bu ñëwee au pouvoir, justice dina lijjanti ñoom seen nguur ni mu demee woon. Ngir Macky xam ne mbir mi dafa am fu muy toll, te fi ñu toll lan la ñuy soxla, ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllum yoon. Loolu dafa nekk exemple bi tax Macky Sall bi ñuy wër groupe parlementaire u Takku Wàllu, kan moo ko war a jiite en tant que président, maanaam président bi wala présidente bi, mu jël Aïssata Tall Sall. Dans les normes, ci wàllum politique, bu nekkul ci politique la ñu def ba tey, Abdou Mbow la ñuy jël def ko li nga xam ne moo di président groupe parlementaire.
Comme nañ ko defee woon ci fin mandat ba.
Mais bii xam nañ ne ñoom dañuy traîner ay kii musiba, te xam nañ ne état bu bees bu ñëwee, justice dina def li nga xam ne moo di liggéeyam. Pour am ko leen défendre, foog ñu jël kenn koo xam ne Yàlla may na ko, mën na wax, waaye xam na droit, mais aussi am na koo xam ne bu ñëwee dina mën a manipuler. Raison pour laquelle ñu teg ki nga xam ne moo di Aïssata Tall Sall. Ahmed, dañoo teg commission ad hoc. Commission ad hoc bi nga xam ne moom la ñu teg, pour lan la? Est-ce que tey fi mbir mi tàmbali de début à la fin, mën ngaa wax ne kii di Farba Ngom respecté wu ñu ay àq ak yelleefam?
Maanaam ndax violé nañ ko wala violé wuñ ko?
CENTIF bi nga xam ne du état moo koy demandé, du kenn moo koy demandé, moom mooy toog saytu, xool, gis leen loo xam ne jàpp ne ne jaarul yoon, mu jébbale ko kat ne leen kii di Farba Ngom, gis naa ci moom loo xam ne jaarul yoon. Ginnaaw gi ñu ko defee ba pare, ñoom ñu am ay information, ñoom ñu jébbal ko le procureur, kooku jébbal ko ki nga xam ne moo di ministre de la justice. Le même ministre de la justice ci boppam moo ko jébbal le président assemblée nationale. Mu ne leen kii di Farba Ngom ca boppam Moom laa soxla ñu déglu ko. Yëkkati mbalaanu kiiraay bi gën a gaaw ci réew mi, loo xam ne jaarul yoon, da ngay ñëw ci l'affaire Ousmane Sonko. Ci 2 jours la ñu dindi mbalaanu kiiraayam. Beneen bi mooy mbalaanu kiiraayu Ousmane Sonko bi ñu koy dindi, lan lañ ko dindee woon? Dañoo bëggoon mu wuy ji, mais boobu jamono googu xam nga ne Ousmane Sonko du moom la ñu visé woon. Plainte bi contre X la woon. Sur l'affaire Farba Ngom, Farba Ngom en personne moom la ñu wax ne moom la ñu war a ñëw. Tey ñu ne la bi ñu tàmbalee boobu ak tey, biñ ne dañuy dindi malaanu kiraayu Farba Ngom, fi ñu tàmbalee ba fi ñu yegg si, est-ce que respecté nañ lépp luy processus bi? Ñu ne la def nañ benn réunion bureau le 14 janvier 2025 pour étape ban ñu bañ ko burle. Ñu ne la def nañ réunion de la conférence des présidents le 14 janvier 2015. Ñu ne la def nañ réunion de la commission des lois pour la mise en place du commission ad hoc le 6 janvier 2025 après acceptation de la demande de rapport. Ñu ne la def nañ séance plénière boo xam ne dañuy voté, te séance plénière boobu dañuy voté woon à l'unanimité ngir ñu teg commission ad hoc boobee. Ñu ne la def nañ réunion commission ad hoc boobee le 17 janvier 2025. Tey ci commission ad hoc boobee nga xam ne moom la ñu teg, ci la ñu waroon yëkkati li nga xam ne moo di malaanu kiiraayu Farba Ngom. Te mbaa xam nga ne Farba Ngom li ko yoon may mooy soit moom mu présenté wu, soit mu wut ku koy représenté.
Wala ñu ànd ñoom ñaar.
Farba ginnaaw gi nga xam ne jox nañ ko kayit bi wane ne dafa war a ñëw wuyu si, dafa bañ, jëlul kayit bi. Il a fallu que commission ad hoc boobee dem ci mairie bi nga xam ne Farba Ngom fa la dëkkee, moo di Ngor Almadies ca boppam. Foofu la ñu jël huissier joxe ji li nga xam ne moo di convocation Farba Ngom. Aïssata Tall Sall moom ca boppam moo ko fa ñëw représenté. Tey l'affaire de Farba Ngom da see bokk ne yenn buñ ko ci gisee dans les normes dañ ko war a mën a dindi, maanaam mbalaanu kiiraayam yii nga xam ne tey mën nañoo jàpp ne CENTIF bi nga xam ne def na liggéeyam ba pare. Yi ñu visé ci Farba Ngom, lan lañ koy visé? Dañoo jàpp ne moom moomee dafa nekk ci li nga xam ne moo di lutte contre blanchissement des capitaux, financement du terrorisme, maanaam dafa bokk ci li nga xam ne tey moo di le code général des impôts ak code pénal. Maanaam bu ñu xoolee charge yi nga xam ne teg nañ ko ci kaw Farba Ngom ak lettre yi nga xam ne procureur yi jot nañ ko, yooyu yëpp bu dajaloo dañ ko buñ ko joxee ñoom dans les normes dañoo war a yëkkati mbalaanu kiiraayu ki nga xam ne moo di Farba Ngom. Benn lan ngay jàpp ne processus bi tàmbali niñ ko tàmbali du début à la fin. Beneen bi mooy li ñuy Aïssata Tall Sall naan jot nañ wala jotuñu document yëpp, quatre lettres procureur yi ñu jot, mais dafa am ay charges yoo xam ne teg nañ ko ca. Li ñu toppee Farba Ngom, maanaam bépp député boo xam ne toppee nañ ko dans les normes amet dañoo war a yëkkati mbalaanu kiiraayam. Mais da ngay seetlu ne matale nañ ko, respecté nañ li nga xam ne moo di processus bi.
Procédure bi.
Maanaam procédure bi. Démb commission ad hoc bi ñu teg dafa am Aïssata Tall Sall lu tax mu ñëw.
Mooy?
Aïssata dafa ñëw, mais da di koo xam ne li tax ñu choisir ko mooy la nekk ci biir dossier ba am na ci lenn loo xam ne le président de l'Assemblée nationale xam na ko. CENTIF moom amul état moo ne ko defal. CENTIF moo saytu ba xam ne ay Farba Ngom mii ay mbiram leerul. Maanaam CENTIF du Jomaay du Sonko, kuréel la boo xam ne dañ koo teg fii mu am ci yeneen réew yu bari yoo xam ne nekk nañ fa. CENTIF googee di toog di liggéey ak banque yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di Sénégal. Yoo amet boo déposé xam nga, bu ma déposé xam naa. Bu ñu gisee loo xam ne jaarul yoon ci benn nit, ñoom bu ñu ko saytoo saytu, rawatina mu nekk xal maanaam alalu réew mi, ñoom ñoo jël lool ne ah kii di Farba Ngom jàpp nañ ne jël na ci xaalisu réew mi def ko loo xam ne jaarul yoon. CENTIF ne ah xaaral ma jox ko li nga xam ne moo di maanaam procureur. Ñoom bi ñu say sow maanaam pôle judiciaire financier bi ñu xoolee ba pare, ñoom nag dañ ko jox ki nga xam ne moo di ministre de la justice.
Ministre de la justice ba tey xamagul Farba def na wala Farba deful, waaye CENTIF bi nga xam ne kuréel la bu libre, moom moo saytu ba xool ne kii am na luñ ko war a mën a toppee. Léegi nag bu nekkee ne dañuy simmi mbalaanu kiiraayu Farba Ngom, du nekkul ne les députés ñoom ñooy justice, du ñoom ñooy àtte ki nga xam ne moo di Farba Ngom. Ñoom leneen lañ leen demandé mooy kii am na charge yu ñu teg ci moom, képp ko teg jarul sax ñuy xaar document. Mais bu ñu wootee lenn, man damaa jàpp ne bu nekkee ne CENTIF génne na liy wane ñoom ñu jot ko bi procureur bi jox ministre de la justice, bu ñu ko liiree, boo nekkee ab sénégalais wala nga jub, yaakaar naa da nga naan Farba kat liñ lay toppee nii nekkul lu ndaw, kaa ñu simmi sa mbalaanu kiiraay ngir nga mën a dem wuy ji. Parce que bu leen fàtte ne simmi mbalaanu kiiraayu Farba Ngom, ça ne veut pas dire que nekkatul député. Dañoo nekk ci section te jamono googu mënoo ko woo, rawatina koo xam ne jàppee woo ko ci flagrant délit. Député boobu nga mën a jël coppet yóbbu. Mais taxawaayu Aïssata Tall Sall lenn la ca. Aïssata dañ ko faa teg pour politique. Politique bi da ci bokk mooy bu la wóoree ne mbir mi amoo ca majorité, bu la wóoree ne mbir mi xam nga ne bu ñu continuer ba ci biir dañuy simmi mbalaanu kiiraayu Farba Ngom, te rawatina am na majorité boo xam ne nekk ña fa, yow da ngay def li nga xam ne moo di yëfi politicien. Mooy fi mbir mi tàmbalee ba fi mu yegsee la Abdoulaye Wade doon wax. Am na dossier yoo xam ne doo ko gañee ca tribunal, rawatina da nga koy jël def ko dossier politique. Mooy benn sénégalais bu CENTIF saytu xool ay mbiram, dossier bi dañ koy jël tel ko politique ne Ousmane Sonko moo ca ne. Dossier la boo xam ne yow def la nga tout woote conférence de presse ngir lan préparer masse populaire, maanaam askan wi, ngir ñoom ñu bañ a wax ne kat yow da ngaa am ak problème ak yoon, waaye da nga naan da nga am problème ak nit. Même nit yooyu bu ñu demee ba néew doole dañ koy utiliser ci commission ad hoc boobee. Bu ñu ñëwee, stratégie bi nga xam ne moom la Aïssata Tall Sall def mooy jox leen ma des vrais documents. Et moom en personne du génnee la nga xam ne moom lañ ko jox, parce que lañ ko jox sax c'est confidentiel.
Dossier.
Même démb bi muy def point de presse bi amul droit lire la ca ne. Et l'affaire de Farba Ngom nekkul affaire bu ndaw. Aïssata Tall Sall ci ñoom la bokk. Nga jox Aïssata Tall Sall tous les documents, mooy mu dem ne Macky Sall préparé, mu dem ne keneen ak keneen préparé.
Ok.
Parce que mbir bi du 125 milliards. Parce que Farba mooy porte bi nga mën a tijji pour yegg fa nga bëgg a yegg ji.
Donc dañuy bañ mbir yi seen te xëy na loolu sax selon dinañ si ñëw, ñoom nee nañ dossier bi secret la.
Mbirum secret la, ñoom ñoo ko wax seen bopp. Mooy tey
Te ñoom loolu du seeni prérogative.
Farba boo ko tijjee da ngay jot keneen ak keneen. Léegi ñoom stratégie bi ñu yor nañ ko defee fi politique. Dinaa ñëw ci commission ad hoc bi def le tout ngir processus bi yéexal ko ne joxuñu ma document yi ñu ma jox. Politique la. Commission bi day jeex, nga gis ne day jeex rek tak ñu ne dañu woote point de presse. Xam nga lu tax ñu woote point de presse? Pour gëmloo les Sénégalais ba tey l'affaire de Farba Ngom nekkul wàllum justice. L'affaire de Farba Ngom dañ koy andi encore une fois ci benn moom ñoom politique lañ koy jàppee, même bu nekkee ne de début à la fin procédure bi lépp respecté nañ ko. Et ces mêmes personnes ñoo koy jël bëgg ko politiquer. Moo tax démb ba ñu génnee ci commission ad hoc bi dafa daw rek woote ji point de presse. Tey li muy def mooy préparer masse bi, mooy ñi ñu préparer parfois ñenn ñi di woote soi-disant futanke, ñoom ñoo ngi ci loolu ba tey.
Masse populaire.
Masse populaire boobu lañ bëgg, soit pas du masse populaire sax ci boppam, mais des personnes la yoo xam ne benn objectif la ñu am, bëgg nañ jël dossier bi encore une fois def ko mbirum, duñ ko def mbirum justice, mais dañu jël ne mbirum politique la, règlement de compte lañ ko bëgg a def. Léegi loolu ñoom beneen objectif lañ ci amaat. Xam nga mooy lan? Commission ad hoc bi day continuer def li nga xam ne mooy ca liggéeyam, mais ces mêmes personnes bi ñuy woote plénière, daneen woote plénière bis bi nga xam ne moom la ñu war a yëkkati mbalaanu kiraayu Farba Ngom. Xam nga lu ñuy def? Boo xefulee stratégie bii la ñuy jëlaat.
Ban?
Mooy bu ñu waree dem voter, xam nga ne Pastef moo fa am majorité et que Pastef mooy Sénégal. Ñoom député yi di leen jéem a téye temps bi tuuti, naam ña war a wax bëriwul, mais xam nga nu ñuy def après, au moment où dañu war a voter, ñoom ñëpp dañuy génn salle bi, dañuy génn salle bi, daw dem ci presse bi ni gis nga Farba dañ ko jaay doole, mbir mi jaarul yoon, mbirum politique la. Maanaam ñoom ba tey stratégie bi ñu jëlee Aïssata Tall Sall moom la ñu nekk di continuer. Ñoom jàpp nañ l'affaire de Farba Ngom ou l'affaire yi nga xam ne ñoo bokkoon ci APR, bu ñu ko waree lijjanti, dossier yëpp dañ koy jël génnee ko ci li nga xam ne moo di justice, maanaam justice, yóbbu ko ci li nga xam ne moo di politique. Benn objectif lañ ci am, def ci sénégalais ne mbirum politique dong la.
Merci beaucoup Daouda. Mu nekkoon kon sortie yu kooku nga xamante ne moo di maître Aïssata Tall Sall, teewaloon ki nga xamante ne moo di Farba Ngom ca kanamu commission ad hoc ba, donte sax dafa mujjee daal di buddee li nga xamante ne.